Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi taamoo seetaan Thiénaba TV fii ci Thiénaba Seck, mu nekk télé boo xam ni yaatu na ba daj àdduna. Ñi ngi ñëw ak yéen ci programme bi nga xam ne incha Allah bu bees tàq la ci weeru koor wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk ci Yàlla Mame Bocar Cissé ci seen émission ba mu ñu tuddee Fii Rihaabil Ilm, muy ëttu xam-xam. Mbokk ñu bokk Yàlla, programme bi ñu leen andil mooy, xamoon ngeen ni film Youssouf, produit bu mag boobu nga xam ni tasaaroo na ci àdduna bi, fii ci Thiénaba TV lañ ko liggéeyee. Ma ànd ceeg directeur Alfahim Sarr. Ren incha Allahu taala ci 2022 bi danañu ànd ak yéen ci filmu Seydina Omar ibnul Xataab. Seydina Omar ibnul Xataab, jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci biir, siiraa ngi ci biir, waaye lu ama am solo ci ay jàngale yoo xam ne xeet wi dana ci mën a jëriñoo mi ngi ci filmu Seydina Omar ibnul Xataab. Seydina Omar incha Allah danañ leen ko tegal saa yu ñu ndogoo ba pare. Ci bu ngeen seetaanee filmu Seydina Omar bi, di ngeen xam ne Yusuf neex na loolu, waaye Omar tamit macha Allah neex na, bari na ay jàngat, ndaxte jaar-jaar yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabam. Kon loolu daal lañ leen bëgg a indil ren ci kooru 2022 bi. Di ngeen ci ànd ak seen mbokk ci Yàlla Mame Bocar Cissé. Mu nekk ñaari rubrique. Bii émission la bu tudd ad durus at tarbawiya min shahr Ramadan. Beneen bi film Seydina Omar la boo xam ni Youssouf bi dana ko gunge, waaye Youssouf bi ca bëccëg ba, Omar ci guddi gi. Loolu moo doonoon kaddu yi. Ki nekkoon ci kaddu gi seen mbokk ci Yàlla Mame Bocar Cissé. Alfahim Sarr mooy directeur, ànd ak ñi nga xam ne ñi ngi Thiénaba TV yëpp, ku mel ni Serigne Ndiame ak Modou Fall caméraman yëpp. Incha Allah équipe technique bi ñëpp dinañ ànd ak ñun ci liggéey bi incha Allah. Di ñaan Yàlla ñu dugg ci koor gi ci bismillahi rahmaani rahim, génne ko ci alhamdulilah, Yàlla ma ñu résultat bi. Di leen ndokkeel, di leen baal xaq, di leen baal xaq. Yàlla nañ koor ci jàmm ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ci alhamdulilah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.